Jotaay bi tey Serigne Modou Khary Mbacké la ñuy waxtaanee Pofdi. Su ko defee incha allah loo ci mën a indi rek ci jotaay bi nga dolli ñu ko, ñu mën koo dolli ko incha allahu taala.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di bég ci jataay bi. Suñu Amar, ngi lay ziare bu baax, ziare waa studio bi yëpp bu Samadiyya, di bég lool ci jataay bi, ndax jataay bi day jataay bu am solo, muy jataay bu ñuy waxtaane menn mag ci magi Serigne Touba yi, menn mbokk ci mbokki Serigne Touba yi, benn taalibe ci taalibe Serigne Touba yi, muy Cheikh Mouhamadou Khary. Nga xam ne dafa mel ne koo ci waxtaane woon rek waxtaane nga ka ca des. Ñoom ñëpp kenn lañ, ndax ñoom ñëpp ñooy Serigne Touba.
Dëgg la.
Di ñëpp defal sëriñ bi lañ.
Dëgg la.
Kon mu ngeen tànnee tey jii ngeen seen émission ngeen jagleel ko sëñ Modou Khary Pofdi, loolu lu am solo la. Tey noonu ngeen def ci kilifa yëpp itam. Xëy na tey tuur bi daa agsi ci moom ngeen waxtaane ko, waaye noonu ngeen doon waxtaane it ñëpp ko jiitu. Tey xëy na bu ci kanamee it da ngeen waxtaane ñenn ñoo xam ne àggu leen. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci noonu doxin wi, ndax li muy tegtal rek mooy njumtukaay ji muy Samadiyya bi du commercial, du dara, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg. Ndax ku xam ki ko moom jiite ko, moom léppam Sëriñ Tuubaa la, léppam bëgg lu baax la, lépp bëgg a dimbali nit ñi la. Ci ak laa biiram muy sëñ Samat, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla moom itam liggéey bi muy def ci lislaam suñu borom may ko ci ndam moom amee ko ni mu ko bëggee, tey dana ko am.
Alhamdulilah.
Ndax lu baax rek la bëgg. Koo xam ne lu yaatal yoon wi ak jàmbaare yoon wi, lépp jëf gu lu ngir feeñal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa rek ko ñor. Yi muy def yëpp li ko ci ñor mooy sëriñ bi rek. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi.
Amiin, amiin.
Ba li nga xam ne moom la yéene bëgg ko ci lu baax sunu borom defal ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defee barki yonent bi.
Amiin, amiin, Cheikh Khadim.
Waaye ñu ngi sant bu baax nag sunu mbokk yi nga xam ne suñuy doom la, suñuy jarbaat taxawe woon waxtaan bi. Ñu ngi di sant bu baax ci nii ñu ko résumé, jàng ko, jàngat ko, ku ci ne la nga ci andi lu leer la. Muy sëriñ Xaadim mi ak sëñ Djily Mbaye ak sëñ Moustapha mi ak sëñ Cheikhouna. Ñoom dañuy ay ndaw yoo xamante ni xam-xam daf leen a ñor, ba tax na kër gi lu mel ni su amee rek ñoom lañ ci yebal ñu taxaw.
Alhamdulilah.
Ñëw gii ma ñëw du ñëw dara lu dul rek wan sëñ Samat ne ko jataay bi ñor na. Waaye wustu ma woon dara ndax sama wér sax xëy may ma ko tey. Waaye dama ne naa ñëw rek présenté ba mu xamal ko ne lii mu ñu cëral ñor na. Ne waxtaan yi ñi ko doon waxtaan liñ ci war a wax lépp wax nañ ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, Yàlla yokk seen xam-xam, yokk seen wér ba li ngeen di def te Yàlla yonent bi sëriñ bi tax ngeen di ko def rek. Te loolu la ci lañ leen waajal ba ñu leen di jàngal leen, dañoo bëggoon bu lu mel ni ñëwee rek ngeen mën a taxaw. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla yokk seen xam-xam. Maa ngi nuyu itam sëriñ Mouhamadul Mountakha mi xalifa général des mourides, di nuyu itam bépp yoonu murid, bépp seex bu ne ci yoonu murid ak kilifa gu mën a doon rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu itam sëriñ Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo ñu yebal si fii, di borom jataay bi, di xalifa sëriñ Modou Khary foofu di tey. Ndax sëriñ Modou Khary doomam yëpp Yàlla jeexal na, wàcce na seen mbir ba ay sët ñoo fi des. Moom nag mooy sët bi ko jëkk a wuutu ci kaw suuf. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér ak jëwriñam jëm nekkal muy sëriñ Xaadim Mbacké mi nga xam ne mooy porte-parole kër gi. Moom itam ci ay xalaatam ci la ñuy dajale ba addi ñu fi, moom itam ñu ngi koy sant bu baax. Ak njaboot sëriñ Modou Khary gi nga xam ne ñoo fa ne ñëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax ci noso giñ bennoo giñ bennoo giñ bennoo ak jàppante giñ jàppante ba luñ dëgmal rek man ko amee ni ñu ko bëggee. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ñaanal. Ah, li ñuy résumé bi nag moom mooy sëñ Modou Khary moom lu ñu la ci wax rek lépp dëgg la. Xam-xam bi, cosaan li, te loolu lépp ñoom ñëw nañ ci. Xam-xam bi ak cosaan li ak xalaaxa bi nga xam ne amoon na ko diggante kilifa yi diine yi ak taalibe gi nga xam ne nag moo doonoon mbiram digg ma Sëriñ Tuubaa, loolu moom lu wér la. Yii ñuy andi yëpp ay lay la ci rek pour wane ne ab taalibe la. Yëpp ay lay la rek pour wane ne taalibe la. Te moom dafa amoon responsable, dafa xamoon ne nit nekk gi muy nekk, nekk gi mu ne ci kaw suuf du responsabilité, nekkin moom mooy responsabilité. Nekk gi moom ne responsabilité suñu borom ndax moo ko andi ci suuf, waaye nekkin mi fi nekk nag loolu mooy responsabilité nit. Loolu la teel a xam ba tax mu fab yitte bi yëpp jëmee ko ci suñu borom, te xam ne ci la ñuy tàmbalee, ci la ñuy mujj. Te suñu borom gëm na ne àgg ci yombut, faaw nga am escalier. Mu fab escalier am jox ko Serigne Touba, jaay ko bokk gi mu bokk ak moom lépp ak xam-xamam ba yëpp mu lem ko, jaay ko Serigne Touba, jënd ko ak taalibe.
Nag loolu mu ko wax ba muy jébbalu, la mu ko wax da ko ne Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii nga ñëw tey de, lii ngay wut si, bu fekkonte ne alal ju ma moom la, doo fi yàlla, ndax bo ak bokk boole nañ lu ne, ndax sama bàjjen la jur, doo fi yàlla. Li ngay am da ngay ñëw dama jox la nga ñàkk koy bàyyi. Léegi mbirum Yàlla la. Mu jaayanteeg moom ca loola, ca lañ waxante moom, jaayanteeg moom, ànd ak moom ci liggéey boobu, ci liggéey ba liggéey ba àgg ci fii ñu mbokk yëpp wax yi mu ko maraati maraaxil yi mu ko jaarale yëpp, Poroxaan ji ngay nett léegi yëpp. Poroxaan ji li ma ciy wax rek toujours mooy lu wér, ndax nii ñu ko indee ay tegtal mënuñoo am tegtal bu ko gën a leer. Te lii bañ ko waxee sëñ Moussa, sëñ Bachir itam, sëñ Muntaxa Bachir ba ko fa bokk yóbboo, wan ko ne ko lii da dalil yi lañ am ci ne sëñ Modou Khary moo jëkk feeñal barabu sëñ Soxna Jaara bi, dana yii de kenn musuma fi indi lu mel nii. Daal di moom li ko jaaxal sax mooy ñëpp fi jëkkoon, lu tax xamuñu woon liggéey bi, xamuñu woon ne mbir yi nii la demee. Ba suñ benn bokk moom toogaloon ku ñuy wax Bachir Mbacke, daanaka yow Mbacke lépp sa jagle la, lii nag sunu borom yow la ko doon dencal, mu aala ca lool. Wallahi la si te dafa am possible te xam na liy réalité boo gisee rek da nga koy xam. Waaye noonu ko waxee ci barab bi, noonu la ko sëñ bi tegtale woon, jox ko mu way ci xasida googu mu ci way, muy Matlabu Rilwaan bi mu way comme 40 bayit la ak nangam yoo xam ne way na ko ci lépp Soxna Jaara la ko way, ci taxyiru nas mu boo xam ne da koo defoon ci suñu Masamba Mariam Alkoki yi jëkkoon a way wi, da koo jox ne ko demal nga wayaat ba mu xam ne toog barab ba sange ko, ci la ko jox barab boobu ne ko nag wayaatal way ngir moom. Kon loola waxin la, way lay la waxan yu leer la. Waaye li may wax toujours rek mooy barab Maam Jaara ki ko jëkk a feeñal ak ku mën a doon ak doonte feeñal nañ ko ay yoon it, lañ ca bëggoon rek mooy defar ak sange. Te loolu am na, ndax ñee fa ne lañ ca def keneen mënu caa def lu ko raw, mooy waa sëñ Basiiru yi. Te samp gañ fa samp, sagal barab ba, sagal Poroxaan, keneen ku bëggoon lu baax it mënoo faa def lu wees loolu. Loolu sant Yàlla la. Lépp lu ñu am rek mooy lañ ci bëggoon rek mooy na baax, te baax na. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, ci liggéey Soxna Jaara boobu nga xamante ni moom ci la doon yëngu ba Yàlla may ko ca loola. Ña fa ne yëpp di ñëwaat di ca roy ba Soxna Jaara tey ku ne xam ko, ku ne xam dayoom. Loolu lépp ñi ko doon def, Yàlla leen Yàlla fay lu kawe seen jàmm. Ah, sëñ bi doxee nag moom jàmbaar la woon ju baax yoo xamante ni nii ak liggéeyam lu kawe la woon. Relation mag njaboot gi it, comme ni nga ko waxee, ñëpp xam nañ ku ci ne kilifa yi ku ne la sëñ ku mel ni ñu gënoon a jaxasoo la mooy noonu ko sëñ Ibrahima Diop Almashari yi moom jaxasoo la, sëñ Mat Jaw Paxa benn lañ woon, sëñ Aliou Touré benn lañ woon, ay xarit lañ woon. Ñooñu ñëpp ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal Mambal, ñoom ñëpp ñii mu bokkal sëñ Maam Maharam di ay doomi bàjj, ay doomi nijaay, ay sangam lañu woon yoo xam ne ku ci ne da nga ko daa kale, ku ci ne amoon nga loo xam ne da nga ko tudde Madou Khary ci sa kër. Mooy Maam Thierno laa mel ni mbaam mu nekkoon këram, moom la tudde woon sëñ Madou Khary, Madou Khary la ko daa wooyee bu gisee naa ay Madou Khary. Waaw, ñoom ñëpp ku ci ne noonu la ko seqee woon ak yow. Kon nag loolo lépp li muy tegtale rek mooy bokk la woon mu baax, mu am xam-xam, mu di taalibe, mu xajoo woon ñëpp. Waaw, doonoon nit nag ku amoon fulla ci boppam, ndax dafa doon nit koo xam ne dafa wegu woon. Waaw, kenn mës koo mën a jaar ñaaj ko ci dara. Comme noonu ko Djily Mbaye waxee léegi, bi mu jógee ci ron googu ba ñibbisi nag ci réew mi, ba xam nga Gosaas dafa ba mu fa nekkee sancam boobu ci xaayaan moo jàkkaarloo woon sëñ Mat Jaw Paxa. Boo taxawee ci kër sëñ Mat Jaw Paxa da ngay seen ron yéen la ñu naan la fee mooy xaayaan, mooy dëkk gi sëñ Mat Jaw ba mu fa mu sancoon la ko fa jëlee woon, dafaa jote woon a bambare ci affaire suuf. Ñu di ci xuloo xuloo bi métti ba xeex ci xeex yu métti, donga yi xeex ci ak bambare yi. Sëñ wax dooñu Modou Khary sax da ko xorom woon, defoon na ci ak xasida goo xam ne mu ngi ko tënkee woon fa xote ha daabirul xaw mi la salam alhamdulilah rabbil alamin, ci la tënke woon xasida googu nga xam ne soxna Fatou bi moo koy nettali. Ne soxna Fatou bi am na amoon na xasida googu soxna Fatou Jam, sëñ Cheikh Sul mi nee na soxna Fatou Jam mas na ma ko wan naa ma sa maam de mooy jàmbaar te pànk boobu xasida gi, xasida gu xorom xorom la woon, daa ne fa xotee daabirul xaw mi la ko tënke woon. Kon liñ ci dégg rek mooy ku borom xam-xam la woon bu am, waaye na ko amoon fulla la itam. Waaw, amoon fulla, nekkeen wu rafet moom itam. Bi mu fiy jógee ndeysaan, bi mu nekkee ci jamono yi fi waay jógee, dafa bindoon génn xasida tudd ko Isamittu. Isamittu la ko tudde woon. Isamittu kaana naasu sinfaani wa axaru musnin billazi kuntu asna. Daana su ma dee de, su ma fi jógee de, nit ñi ñaari xaaj la ñuy doon. Ñenn ñi dañuy ndokk daane ay waay Modou Khary dee na, waaye ndox ñu noppalu, xataloon nañu suñu dëkk yi. Ñi daal ñi jëlee si nag di tagg samay jëf lu baax la nga xam doon naa ko jëf. Xasida noonu la ko tënkee woon. Kon loolu dafa doon nit ko am solo, am solo. Léegi nag loolu nag mooy li nga xam ne moo nekk itam ñii fa bàyyi itam njabootam gi nga xam ne ay doomam bi fi nekkee ci loolu lañ fa nekkee woon. Nekk fa ci jaamu Yàlla ak liggéey ak tarbiya mbooloo bi ak yar leen. Ci lañ nekkoon ñoom ñëpp, muy sëñ Miftaax bi nga xam ne moo ko jëkk a wutu.
Téye woon na dëkk bi, sàmm ko, sàmm worom ji ba kenn mosu cee ñaaj dara. Foofu di 7 kilomètres la yoo xamante ni sëñ Modou Khary ko gor na ko, fay ko. Bi mu ko fayee ba pare itam, bu mu ko fayee da caa dese woon lu toll ci 600 yoo xam ne bi mu daa bi muy faatu ba deselu na ko tubaab bi lu ci affaire natt bi. Léegi nag bi nga xamante Yàlla dogal na sëñ Baara Pof di laa dégg moom ko nettali, nee na boobu manqué sëñ Abib di jàng xam-xam, nee na am alxamis ak àjjuma may ñëw Pof di nag, bu ma ñëwee ma ñëw daje fekk ku ñuy wax Ibra Sylla, boobu mooy chef de village, mooy bàyyi Mudu Maam Sylla. Ne mu ne ma Baara Mbàkke, ne ma ne Mbàkke, mu ne Bala Samba Sarr dafay ñëwoon ak góor noonu, ñëw nañ ne dañuy nangu koy dëkk bi ndax sëñ Modou Khary daa am lu ci waroon na fay te fayuñu ko. Nee ma ne ko waaw baax na, bàyyi noonu rek, bu loolu daa ko liggéey. Nee na ci suba sama woo ko nag Ibra kaan dem, ñu ànd dem ba sëñ Modou Sa fekk tay net ne ma ne ko Ibra nettali sëñ Modou Sa li nga wax, mu njëkk gaaw nettali ko nu mu ko waxee. Daana ko Bala Samba Sarr ak góor noonu dañu faa ñëwoon ne sëñ Modou Khary dañoo bëgg a nangu dëkk bi ndax daa am këyit lu mu waroon a fay ci këyit te fay ko. Sëñ Modou Sa daa ne ko ndonga Sylla, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na sa xel dal, Bala Samba Sarr xam na ma, góor noonu xam na ma. Ne ko yéen koy ne ko comme diggu na sama nopp rek, yéen dem leen dox seen soxla. Sëñ Modou Sa moo fay la ca desoon ci xaalisam. Boo gisee kayit pop di nekk Daaru Xudoos, loolu mooy sabab bi. Da koo fay, Yàlla dogal booba mu daal téye kayit yi, kenn laaj si wu ko nag, waaye mu téye ko def ko ci ay ab denc ba ni mu fi jógee sëñ Cheikh yor kayit yi. Ba kayit yi mi ngi woon ci bayti ji, kayit yi nga xam ne ci lañ natt woon, sëñ Moussa fay la ca desoon, sëñ Moussa fay. Waaw, kon bon na ne pop di moom lu légal la, su tege ci aw yoon la. Kon mbokk yi fa nekk itam loolu rek lañ fa nekk, jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng xam-xam ak alxuraan. Boo fa demee tey jii ba dee daaree alxuraan nga fa, daaree xam-xam nga, lépp nga fa, ñoom ñëpp dañuy jàngale. Bu jigéen ñi ci daaree alxuraan ji dugg ci daaree xam-xam ji jàng, ñu di leen tarbiye, di leen yar. Sëriñ ba fa nekk di sëriñ Ahmadu itam ma ngi fay naal na fa jumaa joo xam ne ju mag la, nga liggéeyal sëriñ Touba, liggéeyal sëriñ Modou Khary, waaye liggéeyal sëriñ Touba, ndax nit ki lu muy liggéeyal sëriñ Modou Khary rek sëriñ Touba tax mu koy def. Jaam jumaa ji ña nga ca, maa ngi ko doon wax sax naa ko daal dañ ko wax sëñ Samat, bu ko defee ñoom itam ñu góorgóorlu jàpp ci liggéey bi, ci muxsinoona yi nga xam ne dañuy def lu baax, lu ci waaye man ci jàpp ca mu jàpp ca, ndax jamaa ji sori na sax, kuule nañ ko ba ñu nga yëkkati soorale, waaye nag lu baax moom si yëpp sama ko day dox ci yooyu, moom it na ko yëg pour man caa digle def ca wala mu digle ci lu mu ci def rek des na ko def incha allah. Kon daal ci gàttal sëñ Amar, sëñ Modou Khary daal moo doonoon kooku koo xam ne lu mas a am jox na ko Serigne Touba, lu mas a xam wax na ko Serigne Touba. Danaa wax ne luy medd jur gépp bu dajee dañ ne nañ ko day waxta bëkk néeg nañ ko yit sëñ Touba ci njaareem. Te ma njaay ne su ma demee danaa ma léeg-léeg sëñ Touba ne ma demal wecc ko ci jaba andi njëg, wala léeg-léeg mu téye ko. Nee na lu ci ne daana ma ko defal, su ma demee mu ne ma ca jaba wecc ko andi talo ji di jees, léeg-léeg mu ñëw ne ma bàyyi ko foofu, jox ko nangam, jox ko diw. Kon danaa wax ne lépp luy medd su ma ci mënee am lu dul medd moom laa koy jënd. Kon daal ci gàttal loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ doon jokk rek, di siyaare bokk yëpp ak taalibe bi yëpp, di siyaare gën a yokk siyaare, di ñaanal sëñ Abdou Samad Yàlla yokk.